Tabaaraka wa taala guddal sa fan te wéral say cër ba liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga yor nga yóbbu ko fi nga ko bëgg a yóbbu ak te ak yéene ji nga ci am yëpp, suñu borom may la kàttan ak wér goo ko defee ak am xel. Gouverneur, comme ni mu ko daan defee rek, at mu jot wala bu bis bu mel ni ñëwee, bisu it, mu ñëw siyaare si la, ànd ak préfet ak sous-préfet, ñu ànd ak njabootam gi yëpp, ñu ñëw siyaare si CRD bi. Noonu la ko defee. Di ñëwoon dana ñëw leer si gannaaw siyaare bi ak feddali taalibe gi ak kóllëre gi ci ndigal li nga xam ne mu leeral la liggéey bi rek fi ñu ci toll ci waajtaayu yëpp rek, mbiram màggal gi ak mbiram dëkk bi ci ñaari ndox yëpp, ndoxam naan mi ak ndoxam taw mi. Xam naa moom mu dana la ko leeral. Lenn lu ci nekk tàmbali nañ ko 2 weer yëpp, comme ni mu la koy rendre compte ma di la ko leerale, ñu ngi ciy dox. Kon gouverneur, bisimilah, vous avez la parole.
Ñu ngi tàmbali kàddu gi rek di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal nag xalif général des mourides, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di nuyu ak ziar quand même suñu sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké si suñu tur, waaye turu nag kilifa yi ñu fi yebal, ndaxte bés bu mel nii dañuy sas ñu ñëw ci këru diine yi, indi leen seenub ndokkeel ak seenub ziar. Waaye bii tamit naam am na nguur gu bees, mais ñu sant ñu tamit ñu jël matuwaay yëpp ba fépp foo xam ne ñoom mënuñ faa teew rek ñu teewaleen. Donc tànk yooyu mooy suñuy kilifa ñoo ñu yebal, muy président de la République Bassirou Diomaye Faye, muy le premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi yëpp. Li si jiit rek mooy di la ziar bu baax Mbàkke, di la ndokkale ci bés bi nga xam ne xam nañ ne bés bu màgg la, te képp koo xam ne rek jullit nga, am na jàngat boo ci mën a def. Muy su dee ku jullit, li nga ciy njëkk a jàng rek mooy ngëm-ngëm, ndax foi, ndax suñu maam Ibrahima foog naa ne ngëm-ngëm rek moo taxoon mu jëloon doomam pour jébal ko suñu borom. Waaye ñu gis tamit soxnaam, muy soxna soo xam tamit day nangul déggal borom këram. Su dee doom ji tamit, foog naa ne doom ji déggal nay waajuram, ndax nangul na ko li nga xam ne moom la ko suñu borom sant. Te loolu day tax rek ñu delluwaat ci nga xam ne moom la ñu war a njaboot gi war a nekkee. Ginnaaw loolu nag, ci bés bi nga xam ne mooy bés bu màgg bi, kilifa yi waxoon ñu tamit su ñëwee ñu sàkku rek ay ñaan ci réew mi, suñu borom def si jàmm, waaye ñaan leen tamit, ndax nguur gu bees foog naa ne ñaan moo ci jiitu ba lépp loo xam ne yéene la ak mëbët, suñu borom may leen également kattan guñ ko mën a eggale te mu nekk nag njëriñu askan wi yëpp. Lii nga xam ne nag moom lañ woote muy ay principe yoo xam ne noonu lañ ko bëgg a doxale, ñu wax jub, jubal, jubanti ak liggéey, temps yi ñu toftal ci liggéey. Te loolu xam naa li ñuy wax léegi rek, loolu moom dëppoo na ak diine, ndax suñu nee jub ak jubal moom, foog naa ne diine loolu la woote. Ñuy gisit ne askan wi ñu ngi ciy dugal seen loxo ci wàllu participation citoyenne. Fan yi ñu génn rek, foog naa ne misaal bi ñu wootee wàllu nettoiement, yaakaar naa ne région bu Diourbel desul ginnaaw, rawatina fii nga xam ne mooy commune u Touba Mosquée, ndax gis nañ askan wi génn nañ ànd kook association, mais ànd ko également ak commune Touba Mosquée, nettoyer, mais surtout def loo xam ne waajtaay la ci mbënn mi. Yaakaar naa ne loolu mooy jëmale réew kanam, maanaam bañ a xaar lépp rek ci nguur. Ku nekk li nga xam ne foofu nga war a féet nga def ko ci, te loolu moom Touba loolu lañ ko mos a xamee. Donc loolu yaakaar naa ne gis nañ ne doxalin boobu moom dañ fee fekk déjà, donc njabootu Touba ñoom ñu ne ci. Kon yaakaar naa ne loolu amuñ ci benn xel ñaar ci participation citoyenne bi jëmale kanam. Naam nag am na ci loo xam ne état loo warlu, donc lu jëm ci wàllu kaaraange wala également ci wàllu mbënn mi, muy nekk investissement yu diis. Am nañ ci yaakaar nag, ndax déjà chantier yañ tàmbale am desatu lu bari, te ren it foog naa ne yàggul muy génie militaire bëgg nañ également ñu dugal seen loxo ci waajtaayu màggal gi, surtout lu ñuy toppatoo bassin yi. Ñëw nañ fi fan yee passé def benn mission de prospection pour xool ànd ko kilifa yi fan nañ war a mën a liggéey pour que tamit ñu gën a waajal nawet bi. Néew nag mënul am, waaye nañ fexe ba waajal ko ba su amee tamit ñu mun ko dëkku. Leneen moom foog naa ne xam nga ko, muy wàllu ndox naan, ñu ngi ci def ay jéego.
Ministère bi yëg na ko, ñu ngi ci xalaat nan la ñuy def pour jëlee ndox mu neex mi dugal ko fii ci dëkk bu sedd bi. Donc loolu foog naa ne projet la boo xam ne kilifa yu bees yi am nañ cër boo xam ne daal ci wàllu ndox, muy ndoxu naan wala ci wàllu inondation, Touba dina ci am wàllu rëy, xam nañ ko. Li ci des rek mooy sàkku ñaan ba mëbët yooyu nga xam ne moom la kilifa yi am jëmale ko ci dëkk bu sell bi, suñu borom may leen kattan ak mën-mën koo xam ne dañ ko mën a mottali. Su ko defee comme problème moom soo koy régler rek da ngay régler leen moo féete ginnaaw nga nekk ci leneen, te yaakaar naa ne ñoom jéego boobu lañ bëgg a indi, te incha Allah rabbi lépp loo xam tamit coordination li ci wàllu région Diourbel dinañ ko ànd ak kilifa yi nga xam moom moo nekk fii ci Touba, ànd ko également commune Touba Mosquée ak sous-préfet bu Ndaam. Ci waajtaayu màggal moom xam naa ne ñi ngi ci, donc yaakaar naa ne ñaari réunion yi jeex na, li des rek après dañ ci waxtaan noo ko bëggee rek, après ñu xool bés ba gën a rafet def CRD ba njaareem àndaat kook yéen incha Allah rabbi ba suñu borom yóbbuñu si ak jàmm, ñu def màggal goo xam ne également mu nekk màggal gu mucc ayib. Di ñaan nag suñu borom yu ñu fekk jàmm incha Allah rabbi. Donc kàddu yooyu daal lañ bëggoon yëkkati, di la ñaanal nag tamit, ndaxte yéen wi nga xam ne moom nga yore pour liggéey ko sa maam it, suñu borom may la kattan goo ko mën a mottali incha Allah rabbi. Di am mbégte bu baax nag di fi ñëw toujours, te gis nañ tamit jàppale bi si zaahir ak si baatin. Loolu moom mun gis nañ ko bu baax a baax a baax, di féddaliwaat nag suñu coloré bopp, mais également coloré njaboot gi nga xam ne ñoo féete Mbàkke Touba di ñu liggéeyal. Ñu ngi leen koy dénkaat bu baax, muy préfet bu Mbàkke ak sous préfet bu Ndaam. Naam ñi ngi njaareem ñun Jurbel, waaye ñoom ñoo ñu gën a sës fii Touba te umpente wuñu ci wàllu liggéey bi. Mais tamit ñu ngi leen koy dénkaat bu baax rek, di sàkku ngeen ñaanal leen ñoom it ba mission bi nga xam ne moom la kilifa yi am teg ko seen loxo mu bañ a yàqu, te may leen ci ndam loo xam ne day nekk njëriñu dëkk bi am nekk njëriñu taalib yooyu daal moom kàddu ñu bëggoon yëkkati si turu suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi yebal, di am toujours nag mbégte di ñëw fii teewal incha Allah rabbi. Donc asalaamaaleykum wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gouverneur de la région Diourbel di Ibrahima Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax, teg nuyu bi ci sa loxo yaa mboolem délégation bi nga àndal bépp, tàmbalee ko ci préfet bu Mbacké Khadim Anne ak suuf préfet bu Ndaam ak Sëriñ Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne moo leen dalal ngeen ànd ak moom ci dëkk bi. Dina yóbbante nuyoo ci seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi yebal ci bis bii nga xam ne ni nga ko waxee léegi rek jiitu nga ci. Bis la bu màgg ci lislaam, bis la boo xam ne sunna la, ndax ci sunna la ci diine lislaam. Suñ boroom digaloon ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: inni ara fil manaami anni azbahuka fanzur ma satara qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa Allahu mina saabiriin. Mooy bisu tabaski. Kon bis la boo xam ne bis la boo am ci laa ci lislaam, di bisu boo xam ne wax na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul jaam Yàlla gu gën a màgg defal ko lim digle ci bisu tabaski. Moo tax bis de bis bu diis ku ci agsi rek fitna ji nit ñi àndal ak kër kër jéeg yitt jéeg yëpp da ngay xam ne diisaayu cosaan la moo ko indi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci ni ngeen ko baaxoo def, ngeen defe ko bàyyi ko ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér. Te bu ngeen fa yemoon itam doon na sëkk, waaye ndegam Yàlla def na ñuy dox seen digg moom, moo tax ngeen jóge fu mu yebalaat leen fi nga ñëw fi. Kon ñu ngi leen di sant di rafetlu taxawaay yooyu nga xam ne ak jéego yooyu nga xam ne def ngeen ko, te Sëriñ Abdou Lahad Ka ñëwoon na fi ay bis yu weesu ba leeral ma loolu lépp. Ñu rafetlu ko bu baax, di ñaan niñ ko yaakaar rek, niñ ko dëgmale rek, Yàlla suñu borom dimbali ñu ci kàttanam ba nu mu daa mel rek mu weesu ko, te gëm naa ne mooy am, ndax màggal moom bisu Serigne Touba la te moo ko faggul boppam. Serigne Saliou Mbacké daana ci wax kàddu yu am solo, daa wax ne màggal moom lu yomb organisé la, ndax nee na murid bu ne dana fexe ba këram jekk, loolooy màggal gi. Kon nag loolu moom day ñaan ñu àgg ak jàmm. Yéen itam taxawaay bi ngeen ci daa taxaw ci seen wàllu bopp xam nañ ko. Kon ñu ngi leen ci sant ci li weesu te ñaan Yàlla rek màggal gi ñu jëm itam, ndax ci biir nawet lay tollool, ñëpp xam nañ fi mu toll, ndax daaw le 5 septembre la woon, fekkoon na nawet bi di cate, waaye dañ ci digg bi la nekk. Kon wàllu mbënd mi ak yooyu moom faaw ñu bàyyi ko xel, waaye comme Yàlla def na yéen a ngi ci rek ci jéego yooyu ngeen ci def, Sëñ Abdou Lahad Ka leeral na ko.
Kon ñu ñaan lépp rek Yàlla doon loo xam ne day jëriñ ñi dëkk ci dëkk bi ba ñu tàggoog ndox, tàggoog aw mar, tàggoog ndox mi nga xam ne mooy di sonal ci yoon yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.